Ci bésu tey bi, altine 4 fan ci mois de mai 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi ma leen di bëgg a jox. Ci 807 test yi nga xamante ne def nañ ko, 89 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Yooyu nag ñu ngi toll si 96 yi nga xamante ne mooy li ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeyukaay yi ñoo koy topp di ko saytu. Ñett ci yooyu ñu ngi jógee ci li ñuy wax transmission communautaire. Ñu ngi ci diiwaan yi ñuy wax Médina, fii ci Dakar am nañ fi ñaar, ca Mbuur am nañ ci benn. 43 patient mooy ñi nga xamante ne ñu ngi tëddoon ci hôpital bi, ñu leen di faj, bañ leen seetee dellu siwuñu ak doomu jàngoro ji. Loolu mooy wane ne wër nañu. Am nañu juróom benn cas grave yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj ci service réanimation yi ci hôpital Fann ak ci hôpital Principal. Sénégal am na tey benn nit boo xamante ne génn na àddina. Loolu mooy tax tollole bi nekk ci 10. Ñu ngi jaal ay mbokkam ak askanu Sénégal yépp, di ñaan yal na ko Yàlla xare aljana. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd des ci lal hôpital yi, seen wér-gu-yaram mu ngi am tan. Ci bésub tey bii, dalee ko ba mbas mi duggee fii ci Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 1271 ci ñi nga xamante ne ñoo yore doomu jàngoro ji. Ci yooyu 415 wër nañu, amatuñu doomu jàngoro ji. 10 génn nañu àddina, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ci lim bi ñu yore tey ci ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ca lalu hôpital ya, ñu ngi toll ci 845. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dellooti di ñaax askan wi ñu depp lépp loo xamante ne bu ñu ko defee tey, mbas mi dootu fi nekkati, dootu wàllaate te dootu law ci suñu dëkk bi di Sénégal.